Waat nañ ci bureau le khalife général, ginnaaw bi ñu paree ak soxna soosu nga xam ni ma nga jóge ba Ndar, ñu ñëwaat ci liggéey bi. Kon ba léegi ñu ngi sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu làmboog njëriñ.
Macha Allah, Moustapha, di am kontaan ak mbégte lool vraiment, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Vraiment suñu taalibe Kalidou Sokom moo nekk ni ànd ak soxnaam. Xam nga ne soxna si vraiment génne nañ ci moom jinne, mooy jinne bi nga xamante ne moom moo poisé woon jëkkëram, mooy Kalidou Sokom, mooy jinne boobu nga xamante ne nee na moo defoon dara ci xawma njar xawma jox jëkkër ji. Macha Allah, jinne boobu xam nga ne ci moom lañu ko génnee. Bëri na nag li ñu génnee ci moom, macha Allah, mais nee na fan yi dafa sentir daal affaire dëmm moo yëngu foofu ci kër gi di wax ay affaire. Ma ne ko nag indi ko ma vérifier. Moo tax nga xam ne faj bi dafa wóor, dafa garanti. Waaw, macha Allah, mooy fan yi dafa am ay dëmm yëngatu foofu léegi di wax. Ma ne ko nag yenul ma indi. Mu ne am na dëmm bu ñëw di venger wu ne xaw ma dañu sonal yaayam, dañu téye yaayam, duma ko fi sonal ko. Léegi ñoom dañoo ñëw xaw man naan ëmb bi xaw ma lan ak lan. Comprendre nga am? Waaw. Léegi nag ma ne ko na ñëw ma vérifier ba xam rek, parce que man moom man maay faj. Su nit waxee dara wala man bu ma ñëwee, man mi direction bi nekk la xalif général, nekk expert di médecine traditionnelle, su ma ñëwee def sama xool vérifier. Léegi moo waral ñuy may diagnostic nii, macha Allah. Comprendre nga? Waaw, macha Allah, bëri na li ñu génnee ci moom ci ay wàllu jinne. Waaw, léegi nag loolu la ñuy vérifier nii aussi, xool vérifier. Xam nga man parfois damay vérifier daal, def diagnostic, xool fu yaram bi toll ak yooyu. Waaw, ci loolu lañ nekk nii. Mais sonnoon na trop, xam ngeen ne presque entré woon na fii ci kër gi, ndax jinne yi sonaloon nañ ko boobu munul nekk ci kër gi, kër jëkkëram munu fa am jàmm, sa guddi muy daanu ak yooyu. Mais gis nga ba mu fi entré, vraiment ñu génne lépp lu nekk ci yaram bi. Ba mu demee vraiment nekk na ci jàmm ak salaam, nekk ak jëkkëram. Boobu ba tey mu ngi ci jàmm. Mais dafa am lu ñu remarqué tuuti fan yi, léegi loolu la ñu bëgg a xool. Waaw, ba xam quoi. Waaw, loolu la. Macha Allah, mun nga def cuuraay, dolliwaat cuuraay. Waaw, saa su ne dañuy vérifier rek, mais boo xoolee nu mu meloon bu njëkk ak léegi, am na satisfaire bu baax a baax, ndax bu njëkk daaw moom xool, daawul nangu cuuraay, daawul nangu dara. Waaw, sonn nañ ci moom nag, sonn nañ ci moom fii lool, macha Allah. Waaye boobu ba tey gis nañ ne daal vraiment moo ngi am jàmm, moo ngi respecté aussi garab yi. Waaw, léegi ñu suur ko, ñu mun a vérifier xool. Moo tax traitement aussi dafa baax. Nga noonu cuuraay bi dafa baax, mboolem lu mu fekk ci yaramu nit ki da koy génnee. Cuuraay bi nag ute na ak yeneen cuuraay. Boo asma sax mun nga suuru, lu la mën a dal mun nga di suuru cuuraay bi. Cuuraay bu baax la, dafa efficace quoi. Waaw, cuuraay bu efficace la, macha Allah. Waaw, cuuraay bi moom macha Allah, mention spéciale. Gars yi vraiment ñoo ngi apprécier bu baax ci cuuraay bi. Ñoo ngi may sonal nag fan yi, sëriñ bi dama bëgg, dañu bëgg nga jaay, nga jaayaat cuuraay bi ak yooyu. Macha Allah, dinañ ci xalaat, dinañ ci xalaat. Waaw, sonal nañ ma lool nag ci cuuraay bi, vraiment sonal nañ ñu trop ci cuuraay bi, ndax njëriñ la contrat bi, loolu moo tax mu efficace. Ñun dañu lay suivre, topp la, xool la, traitement lay doon, dañu lay suivre. Moo ne sax boo ñëwee li xëy na lu bari li ñu waxante ak yow ci contrat bi, maanaam feebar boobu sax dañ lay jëflante ba feebar boobu jeex. Parfois nga gisaat leneen, ñu jëlaat engagé waat loolu jàppale la. Waaw, ñun dañuy jàppale nit ki jusqu'au bout. Boo xoolee bu njëkk ba muy ñëw fi nu mu meloon ak léegi, xaw na am, waaw, xaw na am daal soppeeku tuuti tuuti. Waaw, may ko tuuti. Waaw, dafa engagé cuuraay bi, may ko mu nooyu tuuti. Macha Allah, traitement bi dafa baax, ndax nag nit ñi du ñu yor benn tawat, dañuy yor junney tawat. Tawat yi bari ñoo nekk ci yaramu nit ki. Parfois munoo xëy léegi tay tay yar tawat bi yëpp génnandoo tay tay.
Waaw, da ngay xëy di rocc muy génn, di rocc muy génn. Waaw, macha Allah, comme ni ngay demee hôpital di traité wu. Parfois dëmm yi dañuy bari lool, jinne yi dañuy bari lool. Soo génnee lii am lu ñëw taxaw nga génnaat, boo génnee lii am lu ñëw taxaw nga génnewaat. Loolu moo tax ñu si ëpp parfois nga gis nit ki, après nga gisaat ko, day fekk ne li ñu génnee woon ci moom, loolu moom moo ngi à côté, waaye day fekk am na leneen li nga xamante ne moo nekkaat ci moom, ñu génneewaat loolu. Macha Allah, boo xoolee fii ñu bari ñu fi daan fajoo, da nga leen daan gis ñu bari ñuy dem di ñëwaat. Loolu li nekkoon ci ñoom ñoo jeexul woon, mais ba mu jeexee defe naa ne gisaatoo leen. Moo tax suñu faj dafa wóor, day faj la bi nga xamante dafa am garantie aussi, dafa am contrat, maanaam dañuy dem ba jeex jàppale nit ki. Vraiment lu ñu mun dañu koy def ci suñu wàllu faj ba nit ki am satisfaire. Ñun loolu defe naa ne loolu moo ñu intéressé quoi, macha Allah. Gis nga léegi soxna si doon suuru fii, gis nga avant moo suuru deret bi nu mu doon bëree, mais gis nga ba mu suuroo ba pare gis nañ ne deret bi wàññeeku na bu baax a baax. Gis ngeen ne de sànq sax ba muy génn def na nii, xool def nii, gis na ne macha Allah deret bi ñëwatul. Ngeen xam ne kon macha Allah vraiment liggéey bi dama koy jox àqam ba mot sëkk. Waaw, dama ciy dem ba jeex tàkk. Parfois nag nga dimbali nit, ñaanal ko ba affaire am baax, mu suba suba mu taxaw fee yàq sa der, wax la ay wax yi wax yu ne. Waaw, loolu la Sénégal nag, loolu moom dañ koo baaxoo di def rek. Ni ko Matar di waxee, dañoo mën a suul ndaanaan, waaye nag man ndaanaan bi moom kenn mënu ko suul. Waaw, ndax li ma liggéey moo ngi ne fàng dàng ci internet bi, ci YouTube bi, ñëpp di ko gis. Waaw, kon du ñu xëy tay tay rek vraiment benn wala kaana jóge fee rek ne vraiment day suul loolu ñu liggéey lépp. Loolu moom du mun a ne, macha Allah. Cuuraay bi dafa efficace, dafa baax trop. Su nga ko noonu day ñurgu ñarga dugg, dafa baax. Cuuraay bu baax la, macha Allah. Ñun ñii di ko nooyi sax ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax. Waaw, léegi mun nga taxaw tuuti. Waaw, defal ko mu taxaw ci, macha Allah.
Ñu ngi suivre ba léegi sur la TMS TV ak le khalife général. Dégg ngeen joxe na ay explication yu bëree bëri jëm ci wàllum dëmm, jëm ci wàllum jinne, expliquer lu bëree bëri également ci wàllum cuuraay bi nga xam ni njëriñ bi mu am ci wàllum médecine traditionnelle. Cuuraay bi nag dégg ngeen nit ñi ñu ngi koy laaj fu ne ci àdduna, di wax sëriñ bi dafa war a commencé waat di leen ko jaayaat. Mu nekk cuuraay boo xam ni cuuraay bu am doole la, macha Allah. Xam ngeen nag Sénégal moom li sëriñ bi wax sànq rek moom la Matar wax, dañu mën a dañu suul ndaanaan, waaye dégg ngeen sëriñ bi nee na ndaanaan bi moom kenn mënu koo suul. Waaw, Yàlla bind na doomu aadama yoo xam ne ci kaw suuf kenn mënul suul li ñu liggéey. Waaw, loolu nag mooy Sénégal. Waaw, Sénégal nag moom bëgguñu ku Yàlla may xam-xam, bëgguñu kuy avancé. Ñoom li ñu xam mooy ñëw fekk cere ji mu taaju, ñu xëpp ci suuf dem seen yoon. Te boo xoolee loolu lu baree bari sax ay nit ay nekk ci ginnaaw aussi di leen ko defloo. Waaw, nit ñi nga xam ni dañu nekk ci milieu bi, nga xam ni pouvoir bi Yàlla suñu borom may sëriñ bi mayu leen ko, ñu ne daañu xajamal cere ji. Waaye nag dañuy sonal seen bopp rek, parce que defe naa ni am na ñoo xam ni ku jéem dara ci ñoom, mbir mi defe naa ni ci sa kaw rek lay këpp. Mooy nga fekk taal boo xam ni suñu borom moo ko taal, nga ne da nga koy fay. Defe naa ni boo ko jegee taal bi dina la taal ba waxuma la génne la stade bi, waaye ba ñu yóbbu la ci armeel ya, nga doxee fa nag yow dootoo exister. Kon ñii suñu mbokk yi nga xam ni ñu nga jóge ba booru Saalum ba Kaolack, sama dëkk boobu, ñu leen di nuyu, di nuyu waa Bongre, di nuyu waa Saam, di nuyu waa Saara Njugaari, di nuyu waa Lewna, di nuyu waa Ndargu Ndaw, di nuyu waa Pencma, waa Okas, di nuyu waa Kasnack, nga xam ni fa la cinéma bu mag boobu nekkoon ci ay jamono, cinéma ABC ak cinéma Rialto, ndeysaan, di leen nuyu bu baax a baax a baax, waa Kasnack nga xam ni gis ngeen.
Yëpp nag ci, ma ne ko lii lépp nag ci faj mi la. Ah, ma ne ko lii yëpp ci faj mi la. Gis ngeen bi ñuy suuru, ci la jékki-jékki daal di tëdd. Loolu nag lépp ci faj mi la fii ci clinique bi, macha Allah. Moo tax dégg ngeen comme ni leen ko sëriñ bi waxee sànq, nee na moom à chaque fois, même bu jëflanteeg yow après day am suivi, di vérifier, di contrôler, parce que xam ngeen ni nit ki moom mën nga jëflanteeg moom ba pare, waaye toujours dinañ dem ba ci jamono yoo xam ni saay-saay yu ko toppoon mën nañ ñëwaat di jéem a dalaat ci kaw.
Du ñu ñëwaat sax.
Waaw, ñeneen ñu, voilà, ñeneen ñooy ñëwaat.
Waaw kay.
Aha, waxin la.
Mais ñi xas a jàpp, ñooñu duñu mën a demaat.
Voilà, ñeneen ñooy ñëwaat. Waaw, moo tax kalaama wax kalaama olof bi aussi yombul. Ah, ñeneen ñooy ñëwaat.
Macha Allah, cuuraay bi baax na. Xam nga moo ngi doon jàmbat biir bi depuis démb, n'est-ce pas? Waaw, loolu la. Cuuraay bi aussi baax na, baax na trop. Su ko defee ñu may ko mu dallu tuuti, après mu ñu yëkkati ko mu jóg.
Kon dégg ngeen sëriñ bi nee na ñu may ko mu dallu tuuti, après ñu daal di koy yëkkati mu jóg.
Waaw.
Ngeen Alseyni moo koy yëkkati noonu. Ñu nekk ci fuur, ñu nekk ci suur bi, kon ñu bàyyi ko mu daal di noppalu. Waaw, xam ngeen ni bi borom këram di waxtaan ak sëriñ bi ne ko nag am na dëmm boo xam ni mi ngi fii ci kër gi di daal di ruube, ci la leen ne sëriñ bi ne nañu ñëw.
Waaw.
Mu daal di vérifier. Kon defe naa ni loolu nekk na loo xam ni lu am solo la, macha Allah. Defe naa ni loolu moom ñi koy def ci wàllum faj mi, defe naa ni loolu lu raar la, pour gis ko sax jafe na, parce que xam nga gars yi bu ñu jëflanteeg yow ba pare rek pare nañ ci. Waaye sëriñ bi nga xam ni day def souvent suivi, di topp action. Waaw, te xam nga action moom, comme ni ñu ko waxee sànq aussi, gars yi aussi ci action ci la ñu aussi defee seen mën. Donc soxna Anta.
Mouhamadou Moustapha, li nga wax dëgg la. Hôpital sax boo fa demee ba ñu bindal la ay, ba ñu inscrit kii prescrit la ay ordonnance, boo ko jëndee, soo ko naanee mu indi tuuti calmant rek la lay jox. Boo bëggaa demaatee, soo bëgg a demaatee hôpital, da ngay takkaat ticket, daal di da ngay daggaat ticket, indiwaat, jëndaat yeneen garab. Sëriñ bi nag moom bu la fajee ba jinne yooyu yëpp dem, ba lépp day dem, yeneen bu ñëwaatee aussi muy continuer di la suivre, di la faj. Donc kon sëñ bi nee naa ne ay millions sax faju ko, fayu ko, parce que koo xamante ne nii guddi ak ni mu neexee, képp ku xam guddi rek da ngay xalaat tëdd sa kaw lal. Moom defu ko, toute la nuit dafay sacrifier pour vie wu jàmbur yi. Kon comme ni ko benn patiente waxee la fois passée, nee na Alaaji Thierno Moule Sow il sauve des vies, te lii en est un parfait exemple. Koo xamante ni à chaque fois malade yi daf leen di topp, daf leen di jox ak daf ci sonn tellement que yow ci boppam sa bopp sax malade bi da nga koy rusa xool, ndax lim lay jox ak topp gi mu koy topp moom, comme ni mu ko waxee, vainqueur la. Il attaque, il cogne et il gagne. Te à chaque fois da ciy dem ba jeex, jënn bu ñëw ak lépp luy ruube bu yegsee mu éliminer la, continuer daal di def liggéeyam. Comme ni nga ko waxee nag, El Hadj Thierno Moule Sow dafa nekk koo xamante ne c'est un missionnaire, te missionnaire obstacle bu ñëw avantage lay doon ci moom, ndax Yàlla moo ko yónni, Moustapha.
Missionnaire la, Yàlla suñu borom moo ko yónni. Gis ngeen ci noonu lañ koy joxee butéel bi nga xam ni sëriñ bi ñaan na ci ba pare, moom lay naan noonu. Defe naa ni ñi ñuy seetaan nag ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci sëriñ bi li mu def nii. Gis ngeen, sëriñ bi nee na mën na jóg daal di dem dallu.
Anta waxee, Anta, xam nga bu dee hôpital la, soo demee ñu traité la, faj la benn yoon, soo ñëwaatee da ngay defaat consultation. Léegi nag sëriñ bi bokkul, xam nga, te nit ñi duñu comprendre, ndax yow soo ñëwee ci sëriñ bi mu lay faj, génne li nekk ci yow, nga dem leneen yëngu. Soo ñëwee normalement da nga waroon def traité waat fay, mais sëriñ bi ak mbaaxam day continuer di la jàppale ba loolu mu deñ. Mais nit ñi duñu comprendre ne am na lu mu dindi woon ci yow, am na yu bëri yu mu génnee.
Yu bëri du ñuy comprendre loolu. Moo tax ñun liggéey bi dañ ciy sonn bu baax a baax, parce que parfois nit day ñëw nga génnee, parce que boo xoolee moom ba mu fiy ñëw, jinne yi soxor ñoo nekkoon ci moom. Gis nga boobu dem na, gis nga macha Allah, dindi nañ ko, tuubal nañ ko. Amoon na tamit ay dëmm, macha Allah. Gis nga instant bi dëmm moo yëngatu woon, macha Allah. Kon ngeen xam ne ñun kenn mënuñu fay. Waaw, kenn mënuñu fay aussi, kenn mënuñu yàq tamit, kenn mënuñu yàqal, parce que dañuy sonn ci nit. Nit day ñëw vraiment, parfois nit day ñëw nekk carcasse. Xam nga carcasse nga xamante ne boo ko laalee rek mu dee, wala dee lu koy dese mu dee ay minutes la. Su ñëwee fii ñu jël ko, suur ko, sangu ko, jox ko ay garab, dekkilaat ko, maanaam toléreraat ko, def ko maanaam mu nekk mort vivant. Am na ñi nga xamante ne balaa ñoo ñëw fii seen fan dafa jeexoon. Dëmm yi dañuy lay topp wala jinne yi, ñu fexe boo ñëwee ñu taxaw def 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 ba Yàlla dimbali ñu ba indiwaat nit ki, dimbali ko ba mu am jàmm, ba loolu deñ, mu toogaat diir leneen yënguwaat. Su ñëwaatee tamit ñu toppaat askileere, topp di faj rek. Maanaam suñu faj dafa amul arrêt, waaye nag am na arrêt, parce que bu ñuy defal nit ki aussi, bu ñu xamee ne yow mi ñuy defal xamoo liñ lay defal, dañ lay wax sa bopp, xamal la kat liñ lay defal mooy lan. Parce que man noonu laay doxee, parce que mënoo continuer di faj nit ki à vie, dundam yëpp nga koy faj, mënul ne. Te feebar day am fu mu yem. Dëmm ak jinne lu ñu dëgër dëgër bopp, volcan ak cuuraay bi ak kii bi vite fait bi du ñu ko mën a tenir. Bu ñu dëgëree bopp, boo ensonné rek dañu lay abal, macha Allah. Moo tax sama faj dafa metti te dafa yàgg. Maanaam dama si dem ba jeex, damay dimbali nit ñi te ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax a baax. Maanaam ameluma nit ñi, waaye ñoom ñoo ma amel, ndax damay dem ba jeex tàkk.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, li Thierno di wax rek loolu laa bëgg a dëggal, parce que lu amul seede baaxut. Nit ki nag li nga dund yow yaa ko xam. Waaw, maak soxna si ñun ñoo ko dund. Waaw, wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko waxee noonu la demee, parce que bañ fi ñëwee woon boobu soxna si dafa xawoon a tawat trop, parce que boobu jinne yi sonaloon nañ ko trop. Yàlla def ci sutura tamit ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla mu jëflanteeg jinne bi. Loolu moom ku seetaan ancien vidéo yi dina ko gis. Waaw, ba Yàlla def ci sutura. Waaw, gannaaw bi nag tamit aussi dem muy tamit commencé koo topp. Waaw, fan yee passé la woon boobu sëñ bi xam nga day topp traitement bi naan la demal def nangam bi fa fekk ak nangami weer nga ñëwaat ñu xoolaat. Waaw, ci diggante bi nag la ko dëmm yi commencé jëlaat topp ko, sonal ko trop nag. Ma woo ko mu ne ma déet, topp continuer garab yi rek. Waaw, nay sangu rek di suuru daal, loolu moom moo ko mën a may jàmm. Boobu nag tiitoon nañ trop, mais dëmm bi ko topp nag dëmm bu soxor la, parce que tenté na deux fois, tenté na ko pour rey ko. Benn bi ba mu nekkee bu naan ma bopp bi dafay métti, bopp bi day métti, ma commencé naa koo surtout commencé koo jox garab bi, commencé koo sangu. Mu mel ni ku jóg jël benn kaas, mel ni ku jóg di dem ci kii bi rek, ci salle de bain bi, dafa jóg rek dem jël kaas bi rek toj ko rek dem ba nar a rendi boppam. Yàlla ñu defal sutura, mais demoon na ba teg ko fii ci put bi, mais Yàlla ci def sutura daal, parce que boobu xam naa fanam a ngi woon ci kanam, parce que def na ko deux fois yoo xam te yooyu dama ko fekkee, parce que mënoon naa ko ñàkk a fekkee, te su boobaa musiba day am. Waaw, man maa daw téye ci loxo bi, teg kaas bi, waaw, gën ko sottiwaat garab bi nag. Yàlla def ci sutura ba ay côté 3 heures du matin, 4 heures avant loolu nag moom mu ngi naan ma maa ngi gis am na ku tëdd, am na ku tëdd, am na ku tëdd. Moom ndaw si ba mu ximbili ko mu ngi naan ma maa ngi gis am na, maa ngi sentir am na ku tëdd sama kanam, am na ku tëdd sama wet. Man ko loolu moom lan la mën a doon? Mu dem ba ci biir nag ba ay côté 3 heures, 4 heures yooyu, mu ne ma man daal li ma sentir nii ci sama yaram bi dafa mel ni li ma doon jëflanteel dafa mujj a dee. Ma ne ko ah, mu ne ma loolu laa sentir. Far Yàlla nag xam nga loolu moom doo mën a jàpp ne loolu am na wala amul, nii ngay def. Waaw, ñu demaat lu mat 2 semaine, 3 semaine nag, mooy démb su ma juumul. Waaw, démb tamit aussi la beneen dëmm, la yeneen dëmm ñëwaat. Waaw, ba ñëwaatee tamit aussi ñu nekkaat fa, mu naan bopp bi day métti ba mu aye, moom moo aye woon, moo doon togg añ, mais heure añ bi dafa jot rek mu commencé daanu foofu. Waaw, man ma boobu maa ngi marché sax, boobu sama xel mi xawutat kii trop. Ñu ne ma moom daal comme boobu ba normalu naa daw ñëw, ma ñëw fekk foofu jël garab yi commencé ko sotti rek, beneen ndaw si commencé déclenché. Waaw, yéen a rey sama yaay, yéen a rey sama yaay, yéen a rey sama yaay. Waaw, man leen nan lañ reyee sa yaay? Ñu ne keroog moom moo fi ñëwoon ngeen rey ko, ñu ne dañoo ñëw pour venger wu, pour rey ko. Waaw, mais comme am nañ liñ bëgg ñu nit, man leen lan ngeen bëgg? Ñu ne ma daal ëmb bi naan nañ ko. Waaw, ñun ñu ngi dem suñu yoon, ñu ngi dem suñu yoon. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, boobu nag laa woo sëñ bi, sëñ bi ne ma kii fexeel nga indi laat ma ko, ma xool ay mbiram, ñu gën a xoolaat ay mbiram bu baax a baax a baax, parce que seen mbir dafa doy waar trop, seen mbir dafa yéeme. Waaw, seen mbir dafa doy waar. Liñ ci war a wax nag bëri na, parce que li yëpp boo gisee ñuy seede tamit aussi, parce que lu amul seede, lu amul seede rek baaxul. Waaw, ñun ñoo dund lii, ñun ñoo ko fekkee, ñun ñoo ci teg suñuy bët. Waaw, ñu instant bii nag moom comme li may wax sëñ bi rek, moom moo nekk ci yoon bi.
Waaw, na doxal rek. Waaw, nit ñi moom mënuñoo ñàkk a wax, loo def dinañ wax, loolu moom lu mënta ñàkk la. Mais waaw, na doxal rek, ñun xam nañ bu baax, xam nañ tamit aussi fu mu ñu taxaw bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax ci taxawaayam ak liggéey bi rafet na. Jinne itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que ñoom it aussi fu ñu jaaxle rek ñoom it seen taxawaay day ñëw. Parce que man dund naa fii ni war na mat léegi 4 weer ci ginnaaw, yaakaar naa waxuma ko, mais wax naa ko ci association bi. Waaw, boobu maa ngi doon dawal sama oto bi, mais oto bi dafa demoon ba naroon a këpp, wax dëgg Yàlla, mais Yàllaa ci def sutura. Boobu jinne moo ñëw taxawal oto bi foo xamante ni ba ma wàccee moom damaa tiit. Mais nag mënu ma cee am preuve par xam jinne la wala du jinne, mais dama toog 3 fanu Yàlla, may mun a si bi ne Espagne, su ma juumul moom moo ma envoyé vocal, 3 jours lañ ci teg, moo ma envoyé vocal ne ma: "Kalidou, Kalidou, sa oto bi moom dama gis ne carrément oto bi dafa naroon a këpp, mais dafa am benn jinne bu ñëw taxaw téye oto bi, oto bi bañ a daanu. Lan moo waral loolu? Lan la, lu xew, lu xew?" Ma ne ko: "Yow kon li ngay wax ni kon loolu moom moo xew." Waaw, wallahi alazim, waaw, wallahi alazim, message yaa ngi fii sama portable bi. Waaw, mun naa la ko envoyé après nga déglu ko. Tamit aussi lu amul seede baaxut. Loolu tamit aussi ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant Thierno. Waaw, moom li may wax rek, doon taalibe daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, rëccu wuñ ko daal, wax dëgg Yàlla, rëccu wuñ suñu ànd ak moom. Waaw, wax dëgg, waaw, ñu ngi góorgóorlu tamit bu baax a baax a baax a baax ci ñaan yi tamit, mu ngi agsi bu baax, macha Allah. Jëwriñ tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, yooyu tamit wax dëgg Yàlla sa taxawaay rafet na. Waaw, jëwriñ Alseeni, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Waaw, sa taxawaay rafet na yooyu wax dëgg Yàlla. Saa bu ñu la woowee nga transféré sëñ bi, ñu wax ak sëñ bi tamit, ñu jot sëñ bi, wax dëgg Yàlla. Waaw, macha Allah daal, ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Kalidou, kàddu yi am na solo. Defe naa ni li ñu mën a jàpp ci kàddu yi mooy moo ne ci na sëriñ bi moo ne ci yoon bi, na doxal rek, macha Allah. Loolu am na solo, mu nekk kàddu yu am solo yi nga xam ni Kalidou jógee ba Kaolack moo ko wax. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ziaraat di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañ bu baax, macha Allah. Kalidou, dégg nga lu mu leeral fii, lu mu expliqué leer na. Macha Allah, ñoo ngi koy sant moom it di ko gërëm. Vraiment moom it taalibe la bu dëggu, vraiment macha Allah, di ko ñaanal jàmm. Moo tax accident boobu noonu rek la mënoon demee. Waaw, mënoon na yéeme daal, waaye gis nga gannaaw taalibe la, loolu moo waral gars yi def intervention. Vraiment Maymuna Si aussi ñoo ngi koy nuyu di ko jaale yaayam dafa génn àdduna actuellement sax, dégg naa moo ngi ñëw Murtane, moo ngi jóge Espagne. Vraiment ñoo ngi koy jaale yaayam, macha Allah, di kontaan bu baax a baax. Mbir mi noonu la demee, boo amee wéeruwaay rek doo yomb bu max. Te defe naa ne Thierno Moule Sow, képp ku ànd ak moom foo naree jaaxle, vraiment macha Allah. Xam nga accident yooyu ngay gis noonu, dëmm yi ñoo koy def ak jinne yi. Mais gannaaw macha Allah am ngeen ay mbokk taalibe jinne, ay mule mule jinne, foo leen fuñ leen nar a faagagalee rek, ñoom it dañuy ñëw taxaw. Waaw, ci barke sëriñ bi, ci ndigalu sëriñ bi. Moo tax ànd ak Thierno Moule dafa wóor, parce que calculer loolu rek, jinne yi seen ay jinne saay-saay rek ñoo la naroon faagaaga, éliminer la. Say mbokk nag taalibe yi nga xamante ne say mbokk taalibe jinne doon ay mule mule, dañuy gis lu mel noonu rek dem def intervention. Moo tax ànd ak sëriñ bi dafa wóor, ndax gis nga noonu rek mënoon na fa jaare. Kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax gudd fan ak wér. Vraiment ma voilà, nee na li addiye sànq jox na ma addiye bu bari, nee na li addiye jinne yi la moo nekk noonu, macha Allah. Vraiment noonu la. Te vraiment jinne yi aussi vraiment kenn amul seen fay, ndax boo nekkee taalibe doon mule mule vrai, foo jàqee rek macha Allah dañuy déplacé wu, ndax ci sama ndigal la ñuy demee ak suma barke. Ndax tey bu accident bi amoon vraiment doon na ñaaw daal, ñu xam ne ñii saay-saay yi ñoo koy def, ñoom ñu jóg def intervention. Kon nag sant nañ leen ñoom it, gërëm nañ leen, ndax wax nañu lépp, signalé nañu, macha Allah. Vraiment noonu la rek, vraiment ñoo ngi kontaan bu baax. Dégg nga lu mu expliqué aussi soxna si, dégg nga lu mu expliqué, xam nga dëmm dafa doy waar, macha Allah. Jinne yooyu génn na, mais dëmm tame garab bi tame baax na, parce que am na dëmm bu manifesté woon, ci lañ ko sottee garab bi, kooku maanaam fa la jaaree faatu, fa la jaaree faatu. Léegi nag ay doomam ñoo ñëwaat. Moo tax ma naan leen garab yi dafa am solo, suñ la ko joxee da nga koy utiliser, quel que soit alpha bu yëngoo rek utiliser ko, ndax boo utiliser garab bi rek dana def waree fam. Kon garab boobu da lay ren faat na benn dëmm foofu, ay doomam ñëw di vasé wu, ci la leen sotti. Nee nañ naan nañ biir bi xaw ma. Léegi nag macha Allah ci laa ko wax mu ñëw ñu vérifier waat ñu xool, ndax nag macha Allah man lépp noonu laay doxalee. Bu ko defee macha Allah suur nañ ko léegi léegi, gis nga jàpp na biir bi. Bu ko defee may naa ko lu mu naan, après ñu xool liñ koy defal mu sangu. Su ko defee buy dem ñu xool ko bu baax, mun ko defal ay ñaan, ñu mun ko protéger macha Allah. Xam ngeen ne nawet bi seen période la, dañuy rëbb aussi.
Dañuy rëbb, macha Allah. Waaye jàmm rek la, jàmm rek, macha Allah. Ndax gënoon na metti, ndax ay temps yu muy ñëw fii gënoon na metti, sonnoon na trop vraiment. Daaw ma nangu xool, mais léegi gis nga de, macha Allah, xam ne kon instant yi jinne yi jeex na, dëmm yi rek ñooy xaw a ñëw di yornu ak yooyu, te ñoom dañuy ñëw yornu bu ñu amee buntu rek kii, suñu amul buntu aussi ñu daal di daw, macha Allah. Jërëjëf Kalidou.
Ci kàddu yu am solo yooyu sëriñ bi daanele, ci leen ñeen yi wax ngeen teg seen loxo foofu ba ci kanam ñu daal di ñëwaat, parce que ba léegi ñu ngi ci waar bi à tout à l'heure.
Macha Allah, soxna si génn fii xaafisul xuraan la, borom daara la, dafa yor daara ca Ndar. War na ma ndeysaan ñi ñu baax ñi nga xamante ne vraiment dëmm yi ak seytaane yi bàyyiwuñu kenn, waaye incha Allah dinañ ko jàppale. Gis nga nu mu dugg see par rapport démb ci guddi nu mu sonne woon, macha Allah, dugg na ak en forme. Si woon si woo garab bi sax moom moo ko yoreel boppam. Waaw, mun nga jël bii nii ah. Waaw, jàppale ko. Waaw, jëlal mu dem mu sangu ah. Waaw, jëlal, jëlal rek Kalidou nga jël. Waaw, siwo baa ngi noonu, ñu dem sangu ji rapidement.